Jordan, nuyu naa Eh Jordan, booba ba léegi yow ak doomu dàng jotagu leen wax, mais dama leen a bëgg a xamal combat bi, du ma ne combat bu gën a neex la, waaye combat bu neex a ngi nii.
Maa lay fay.
Mu di Jordan ak doomu dàngu, ndaxte xam naa ne soxlante ngeen.
L'un des plus beaux.
Waaye maa ngi leen di yëgal leen de. Ku fi jéem a yóbbu nervosité yaay daan. Yéen ñaar, waa ñoom ñaar ñii dama leen a xool. Ku mer rek, bu arbitre bi nee per, ku mer daanu nga. Waaw, te am na ci ku ma xamante gis, xaw ma day ñàngal, xaw ma day def lan, waaye ku ci mer di nga daan. Loolu nag man ak yàgg ci làmba tax ma wax ko, Jordan.
Waaw père, man combat bi kenn mënu ma see merloo, mais am na yoo xam ne nekkul yoon.
Waaye
Ay kilifa ñoo fi toog, waroo jóge sa fi nga toog ñëw tiim nit ki poñe ko naan da ngay teg nga am jenn kàddu yi ngay jéem a saaga yooyu naayisul. Kii bu ma saaga fekk ma toog fi, loolu dafa ñaaw.
Dëgg la.
Non, dafa ñaaw, nekkul lu rafet, dafa ma metti.
Waaye
War ma fekk ñëpp ñëpp a ngi toog di wax seen wax, warul ñëw ba tiim ma naan ma dinaa nangam, dinaa nangam, fan la ko teg? Mënu ma yëngal, mais am loo xam dafa rafetul.
Waaye
Na ma jox cër, jox ñu koy seetaan cër. Li si des nag, bu ñu demee làmb ñu reyante, ku ne toogal fi nga toog. Loolu rek moo ci moo tax sax bëgguma sax waxaat instant dama bëgg a ñibbi, doy naa sëkk si kii bi, ñibbi na laa bëgg.
Non, non, bul ñibbi.
Xam loo bëgg a ñibbi.
Làmb la.
Xam loo bëgg a ñibbi.
Déglu moom wax la. Sportif yàgg naa dégg loolu. Ci football, ci basket, ci làmb.
Loolu si géew ba, si géew ba na ma saaga.
Mais Non, même ci signature Non, Mohamed Ali, le grand Mohamed Ali, boxeur.
Na ma saaga ci géew ba.
Ci biir pesé signature ci la daan wax adversaire am lu ne.
Bataille.
Et Lac Rose, yéen ñaar déglu leen waaye. Ci la daan wax adversaire am lu ne. Mais du tee dañuy dem ñu ba loolu yëpp pour lan la? Pour wàññi ko.
Père, loolu yëpp dëgg la.
Ayca, waaw, non, vas-y da waa.
Loolu yëpp dëgg la. Mais boo fonkee sa yaay, da ngay fonk yaay jàmbur.
Waay.
Da ngay fonk yaay jàmbur, fonk sa yaay. Mën na wax lu ko neex, mais bu mu dugg si yooyu, ndax lu ko neex na ñëw dee ma wax ma lu ko neex, dema toog ma retaan ñu dem. Ki mënu maa yëngal, ki xoolal du ma merloo, mënu ma merloo si bisu combat. Loolu xoolal, teg naa ko, bind naa ko, teg naa ko ne la.
Voilà.
Mais dafa jekkul fii.
Waaw, bokku ci.
Nañ xaar ba stade.
Non, bokku ci sax, Jordan.
Waaw, onze bi la.
Doomu dàngu.
Père, kii man mënuma jaxasee àdduna. Fii ay kilifa rek a fi toog. Man képp ku ma xam si làmb, yar ak discipline la ma xamee. Ñu bëri sax dañ naan dafa tardé si làmb ndax yar. Mënoo ma jaxasee àdduna.
Yow boo ma saagawul, Yàlla nga ma daan.
Waaye yow sëñ bi, yow boo ma saagawul, Yàlla nga ma daan. Yow boo ma saagawul, Yàlla nga ma daan. Man mënoo ma jaxasee àdduna. Man suma yaay mooy suma lépp. Mënoo ma jaxase àdduna.
Fonkal yaay jàmbur.
Combat bi yaa ko jël, da nga koy bëre mu neex mu naxari.
Fii fële la.
Bu la neexee nga teg micro bi génne.
Loolu fii fële la.
Jordan, man li ma daan bëree père dama koy indi.
Muy lan?
Bu taxawee ma duma ko.
Jordan mi.
Mu koy neex mu koy naxari. Boo taxawee dama lay duma.
Man lamb kenn mësuma duma.
Nañ dem, boo taxawee ma duma la.
Ma de.
Père.
Li nga wax da nga ko dëggal.
Waaye yow.
Wax jaru muy bari.
Lu ma man lu xoolal père, man lu ma mas a wax ci làmb def naa ko. Lu ma mas a wax ci làmb def naa ko.
Mais kii ndaanaan.
Bii moo lay të bii bi ngay jàpp sa gémmiñ di yuuxu.
Waaye yow da nga ma mën a yuuxuloo yow.
Yàlla baax na.
Yow mënoo ma Yow mënoo ma yuuxuloo.
Su loxo Yàlla, Yàlla baax na. Loolu Yàlla moo ko xam.
Waaye Yàlla moom ba mu baaxee du tey. Dama ne mënoo ma yuuxuloo.
Loolu mu si loxo Yàlla.
Sëñ bi xoolal, man mënoo ma jaxasee àdduna.
Loolu mu si loxo Yàlla.
Dama ne la waaye yow, Yàlla ba mu baaxee du tey.
Waaw, loolu mu si loxo Yàlla.
Signature ñu fi indi, da ngay wax si signature nga jël lee teg ko fële.
Wax la Yow.
Père, kii dafa tàmm saa bu ñu micro.
Yow yaru.
toog na sax naan ay mbokkam xaw ma lii ak lii ak lii.
Yow yaru woo moo
Man la laa ay mbokkam. Yow laay bëreel sëñ bi.
Musuma bëreeg mbër, xoolal.
Sëñ bi.
Musuma bëreeg mbër mooy xoolal, musuma bëreeg benn mbër mooy dépassé mooy kii.
Waaye man lijjantiwuma loolu.
Amoo yar moo tax.
Waaye yow, waaye yow.
Mentalité moo gàtt. Xelu jën nga.
Sëñ bi, yaa ngi xas lébu yi de.
Déedéet, lébu.
Yaa ngi xas lébu yi de.
Man ay lébu lay kontaan guddeeg bëccëg.
Kon yow kontaagoo kenn.
Barki Seydina Muhammad, bu dee kontaan ay lébu, Yàlla nga ma daan.
Kii kontaagul.
Déggoo ma de.
Géeju Bargny la taxaw. Géeju Bargny sama koñ. Borom seret bu la mu nekk kaay may ma contact. Amul ku mu entraîné.
Waa kon maa ngi contact jaamu la.
Zarko.
Liggéeyul.
Yaa ngi en direct télé.
Xoolal père. Maa ngi ñaanal suma mag yi aussi ama neex di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal ndam aussi si li mu jëm.
Zarko de fa nga demoon tax na ñu de sonn Ay Zarko mi fu mu demoon.
Yow dama lay teg lu metti, mu neex la mu naqari la.
Yàlla bu baax.
Waaw père, nag li may wax rek mooy combat bi man dama ko fonk lool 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 lool.
Waaw.
Parce que lépp lu ma doon ut rek ci làmb, combat bi mën na ma ko may.
doomu dàngu Taxawal, dañ lay laaj. Waaw.
Lan nga wax ci li ñu wax léegi, li Père Max wax léegi, ne képp kuñ ne moo bagarreur la, moom ak Jordan fi ñu jaar yombul, te yow dañ ne tu fais partie des meilleurs bagarreurs de l'arène?
Non, kon bii day doon exception.
Ah.
Ni muy nekk exception, da nga koo lii.
Xam nga règle bu nekk day am exception.
Waaw, nu muy nekk exception?
Ni muy nekk exception.
Ci dama kaa xam, dama jàng léppam.
Ci lan?
Ci làmb bi ñuy def.
Kii daanul Forza.
Làmb laa la bi ñuy def dama ko xam.
Kii daan Forza jour bi Lac Rose di daan Modou Anta.
Waaye yow Loolu du dara ci làmb.
Kii daan na Forza, c'est vrai.
Doomu dàngul bëreeg Jordan pour nga mën a àgg ci surface am. Ci xeex nga koy basé wala da nga koy basé wu ci xeex wala bëree?
Ci lépp, ci ñaar yëpp, ci xeex, ci bëre. Li ma bëgg ci moom dinaa ko def.
Da ngay xeex doo ko bëre.
Lépp mën naa bëre xeex, mën naa xeex bëre. Lépp lu làmb ju laaj dama koy def pour am ndam.
Jordan.
Incha Allah dinaa am ndam.
Jordan.
Bëreeg super lourd bu mel ni Jordan ak ñi nga doon bëreel, ak taille bi ni différent yi, ndax combat bi bokk na ak combat yi daan bëre?
Moo tax combat bi neex ma.
Ndax lan?
Buñ cummee koo taxaw dinañ wax leneen.
Du la ëpp.
Dama ne buñ cummee koo taxaw dinañ wax leneen. Kii li ma ko waxoon fii rek laa koy waxaat. Lu dul biir ak ween du ma ko ëpp ci làmb ji.
Jordan.
Non, jeex na.
Jeex na.
Non, man ki mun kii per.
Mais Jordan, il faut nga wax.
Moom may dara xam nga.
Jeex na.
Jordan, il faut nga wax.
Nit quoi moo tax moom.
Jordan.
Waaw.
Day wax ay yoo xam ne ay jigéen ñoo ko.
Léegi balaa ñoo ñëw ci daj dëpp gi, ñu dem yéen ñi.
Baal ñu oote père.
Waaw.
Baal ñu oote.
Vas-y.
Combat bi père, bu ñu fàtte combat bi.
Mais doomu tàngu, combat bi di nga ko seetaan? Combat bi ñuy wane si télé bi, mos nga ko seetaan?
Combat am yëpp yi mu bëree maa ngi ak moom.
Mais gis fii, gis nga technique bi nga xam moom la fi Jordan bëree.
Boo ñëwee sama téléphone Ma wan la lépp.
Kii Jordan kan la?
Jordan Forza Asbagaay.
Ah, d'accord.
Kii ni ma koy daanee sax Forza moom ma ko jox.
Te jël bi ñëwagul. Jordan lu rëy la bëree.
Amul lu mu la jox, génn ko ci. Amul lu mu la jox kon day génn ci combat bi.
Kooku di sama mag, di sama kilifa.
Ma ne la amul lu mu la jox.
Jël combat bi père.
Waa.
Amul lu mu la jox.
Maa ngi oo lépp yëpp di oo waa
Waaye koy woo.
Lu mu la jox da lay yokk jël, da lay gën a réeral.
Di wax ne.
Moom nii la doon wax.
Waaye yow Bañ àgg si di wax ne.
Yàggaat si bi nga xool.
Ci combat bi.
Di wax ne Si wàllu mobilisation.
Jordan na wax.
Parce que Jordan yow.
Lac Rose.
Waxoo ci combat bi quoi.
Combat bi de.
Maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku sonn si làmb la, champion la. Li ko dal dafa ma daloon ay jamono.
Kan?
Mu met kii.
Lac Rose.
Mu metti woon trop.
Sëñ bi occupé sa combat.
Moo tax tey damay xool xam ne kii champion la, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Occupé sa combat.
Mais Jordan, Jordan.
Fadam.
Jordan.
Man damay xeex de, man damay guerre. Man damay guerre.
Ayca.
Mais Jordan.
Bon, ayca, vas-y.
Li may wax Ci wàllu combat bi, promoteur bi dafa am nu mu yaakaar si ñun
Eh, xoolal yow. Nga mel ni ku jóge France nii.
Waaw, moo tax man la bi ngay wax ba léegi wax ma dara, damaa toog di la déglu, damaa toog di la déglu, damaa toog di la déglu.
Ah, am na sañ-sañ.
Mais dama ne la.
Sama mbokk taal bi kii xamoon laa bokk ak moom.
Micro, yoroo micro, kenn du ko dégg.
Ama neex amoo micro.
Ah, Jordan. Eh, kii doomu dangu. Ayca, continuer.
Waaw père, li may wax rek mooy damay oo lébu yëpp. Parce que promoteur bi dafa am lu mu yaakaar si ñun ah.
Eh, mais ama neex yow tam.
Li mu yaakaar si ñun.
Ma neex bi ngay wax dama la jox cër, déglu ma la.
Waaw, singale wu la.
Liggéeyantu ma la sax.
Da ngay déglu.
Yoroo micro.
Voilà.
Singale wu la. Waaw, ba tey.
Ma wax ma xuri la.
Ok.
Waay waay, waa Grand Dakar.
Waaw, li may wax rek.
Ayca.
Damay oo waa Tëngéej yëpp ak lébu yëpp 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 ñu ñëw si combat, parce que combat père, bu ñu waxantee dëgg rek, yàgg na, metti na.
Waaw.
Parce que combat bi duré na at.
Waay.
Ñun dërëm yoratuñu ko, man boog dërëm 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 yoratuma ko.
Mais
Maa ngi si oo autorité yëpp.
Doomu Dagguma la ah.
Dafa yàgg. Maa ngi oo.
Ma ni dagguma la. Ñii seen combat dafa nekk combat boo xamante ni moom mooy drapeau diaspora.
Waaw.
Boo xamante ni consul bu nekk New York moo leen nar a jox seen drapeau. Ñi ngi nuyu waa New York yëpp. Ñi ngi nuyu waa 116.
Mooy combat
Waaw, mais tamit dafa lu ma ci bëgg a yokk. Kii dafa jënd 1 million billet.
Moom mi.
Moom.
Balaa ñoo wax ci loolu, yow ñaata bii naka lay demee? Wax ko benn yoon mu mu doog a, parce que moom sax pare naa.
Waaw.
Bii yi nu muy demee?
Pare ko ma de père.
Da ngay pare. Waaw, mais na ko wax ñi du yéen.
Naka lañ koy jaayee, naka la billet di demee?
Na billet yi lu muy jar?
Waaw, billet yi.
Waa kay.
Billet yi.
Waaw.
Lépp loo xamante ni vert la ci kaw, dañ ko def 1000 francs.
Vert 1000 francs.
Waaw.
Lépp luy vert 1000 francs la.
Waaw.
Jaune?
Lépp luy jaune 1000 francs.
Lépp luy jaune 1000 francs la.
Loolu pour permettre mbër yi ku ci nekk mën a mobiliser.
Ak jeunesse bi.
Ak jeunesse bi.
Lamb jeunesse bi la.
Parce que dañ koo delloowaat Comme ni ko moo di waxee, gala de la jeunesse la.
De la jeunesse.
Waaw.
Parce que defe naa ni ko père Ibra di waxee. Xam naa ni jox micro bi.
Mbëri na mbëri jënd
Nee na diggante kan Mbégué ak Robert. Ngeen gëj a gis combat 1000 francs.
Waaw.
Waaw, 25 ans ci ginnaaw. Wala père Mbaye. Ah.
Waaw, ñoom yoruñu micro.
Mi ngi noonu.
Waaw, yoroon na micro, waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ci côté rouge bi.
Rouge bi.
Comme père Max ni ñu ko ñaanee.
Waaw.
Dañ koo def 5000 côté découvert bi.
Rouge bi.
Waaw.
L yi.
L yi.
Mooy amateur.
5000.
Waaw, 5000.
Loge.
Boo ñëwee ba Annexe loge.
annexe. Waaw.
Ñu def ko 10 000.
Di 5000, 10 000, 10 000, 10 000.
Boo demee loge ñu def ko 20 000.
Ci kaw.
Léegi nag kon ñun chaque fois dañuy jéem a innover. VIP yi kenn mësu ko ubbi ci làmb, dañ koy ubbi.
Waaw.
Mooy néeg yi nekk ci kaw. Gars yu bëri dem nañ ci làmb ji, mosuñu ko.
Ay salle la.
Mooy salle VIP.
Genre salon d'honneur yi.
Salon d'honneur la nga ñëw récupérer.
Waaw, donc VIP yi dañ koy ubbi.
Mais bu fekkente dañ ko ubbi, est-ce que li ñu war a def ci stade bu mel noonu, ay lekk ak Lépp ak yooyu dana fa am?
Lépp dafay nekk. Waaw, foofu VIP yi, prix dina dem entre 300 ba 1 million ci VIP yi.
Waay, innovation.
Leneen li ma ci bëggoon yokk mooy Papa Akon mi ngi fi, dañ ko war a sargal ci bés bi.
Tudde woo ko ci làmb.
Te Akon a ngi ñëw.
Akon dina ñëw.
Dina ñëw Sénégal incha Allah ci lu dul yàgg. Pour wane rek fête bi feetu jeunesse sénégalaise yépp la. Encore une fois, dañoo bëgg ñun ñëpp ñu daje en tant que jeune. Mu nekk gala boo xamante ni dina neex ko, comme ni ñu koy waxee, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais nag combat bu ci nekk grand combat la.